Ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax jàkkaarloog Makan Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne doomi mbër demal jàngi bëre. Makan Ndiaye nag di wax di am di doomi mbër di ndaanaan ci làmb. Beneen bi tamit Babacar fan nag fi ma publicité li nga xamante ne mooy sama produit yi nga xamante ne maa ngi koy jaay, nga jàllale ma lii ci àdduna bi. Damay jaay benn garab am ne ci mbirum kàttan lay dox. Garab kàttan gi may jaay nag naa leen du faj koo xamante ne tey ku yoom la, mais képp koo xamante ne judduwaale yoo yoom, da nga tële wala nga am maniw bu oyof bu yàqu, billaahi wallaahi garab gi boo ko jëlee da ngay wér. Du traitement, du ay garab yoo xam da ngay jël tey pour kii, mais amul traitement, da ngay jël wér, faju wér, faju wér la. Képp ku ci soxla na ma woo sama numéro téléphone 77 745 32 31. Garab gi incha Allah bi boo nekk Europe ak foo ne ñu defal GP nga jot ci. Kilifa gu mag moo ma ko jox nag, man du ma jaaykat garab, mais kilifa gu mag moo ma ko jox ne ma am maa la jox lii, jee ci jaay nga si jàppale doomu aadama yi. Wax dëgg am sama business bopp la. Waaw, man maa ciy gagné di si am sama wecc di def sama poche. Kilifa gu mag moo ma ko may. Waaw, maa ngi lay nuyu Makan Ndiaye di la siyaare.
Abu, maa ngi lay fay di remercier mbokki internetu Actubuzz yëpp bi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Di la gërëm bu baax a baax, di gërëm Babacar Mbaye nga xam ne cadre bu mag a mag mi ci réew mi, nga xam ne moom jàmbaar la ci ab liggéeyam, wax dëgg ci Yàlla. Di nuyu ñëpp, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, di nuyu ñëpp. Makan ah magi vite fait ndeysaan suñu mbër mi vite fait nag mooy mbëru journaliste yi, loolu moom na ko ñëpp xam, mbëru presse bi jarul bu ñu si kenn mere parce que ci ñu biir la bokk. Waaw, mais coowal làmb yëngu na. Makan Ndiaye, fi may dugg ak yow léegi-léegi, ku mus a xam Sa Thiès xam seen diggante yéen ñaar, ngeen ay xarit di ay waay, mu nekkoon sa wëllëre na wax dëgg Yàlla. Man dama wax ne Sa Thiès Makan Ndiaye laa xamee woon Sa Thiès lu bari. Man wax loolu des fois dama ne ñaan ba Makan ana sa mbër ma Sa Thiès fu mu nekkati léegi. Mais làmb ak jamono bu ne ak li muy dox, suñu liggéey dafa fiir, ñoom seen liggéey dafa fiir, moo tax day waral ba mujj gi séparation day am. Mais bu ñu yëgee problème mu Sa Thiès ak Balla Gaye barki dem ba léegi, coow li nekk ci internet bi, xam nga loolu tey noo ko yëgee Makan?
Abu, Sa Thiès sama xarit la. Man ak moom ànd nañu fu ne, dund nañ lu bare bare bari, ànd nañ fu ne nag man ak moom.
Dëgg la.
Ndax bi may ànd ak moom booba amul oto.
Waaw.
Damay ànd ak moom booba amul oto, kalandoo lañ daan dem bu ñuy dem ci seeti benn autorité wala lu bari. Mi ngi may dégg. Amut lenn loo xam te ni dama koy sos, mais man ni ma meloon ak Sa Thiès sax melu ko ma woon ak Balla Gaye. Kër Balla Gaye bi ma fa njëkkee dugg, Sa Thiès laa fa àndal.
Ndeysaan.
Kër Balla Gaye bi ma fa njëkkee sukk lekk, Sa Thiès laa fa àndal. Tey dem naa ba dugg ci presse ba am ak Balla Gaye relation.
Dëgg la.
Sa Thiès nekk nit koo xam te nit ku baax, nit ku man nitam, nit ku dal, nit ku joxe cër tamit. Aussi ni ma ko xamee ci Balla, ni ma ko xamee ci Sa Thiès tamit noonu laa ko xamee ci Balla Gaye magam.
Dëgg la.
Balla Gaye bi ñu miinantee peut-être sax maa ngi moom avant ñuy miinante am na jàppante bu am sama diggante ak moom école de lutte Balla Gaye.
Dëgg la.
Ma mer dem, mais Yàlla mi dara tëwul fexe ba ñu gisantewaat ñu waxtaan man ak moom.
Ndeysaan.
Ndax maak moom deret yi daw ci Balla Gaye mooy daw ci man. Fa mu taxaw ne xaalisu mbër lañ ma ngéntee, man dama fay taxaw ne ko xaalisu mbër lañ ma ngéntee.
Dëgg la.
Ndax papaam champion la, def na lu ne ci làmbu Sénégal, man sama papa def na lu ne ci làmbu Sénégal.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom moom moo ko tatagal ba moom mu nekk mbër mi. Waaye Yàlla mi ko def mbër mi mën na maa def it mbër mi.
Dëgg la.
Yàlla mi ko def fi mu nekk mu nekk Balla Gaye 2, Yàlla mën na maa def it ma nekk Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Waaye sunu borom ci moom la ko jagleel mu nekk mbër mi. Ñu dund tamit, dund nañ loo xam te ni relation man ak Balla Gaye dafa am rusante boo xam te ni dafa dox sama diggante ak moom.
Dëgg la.
Waaye keroog bi may Balla Gaye ak Sa Thiès, li ma ci xam ba xam ko Abu mooy, wallahi taalaay xaw ma problème bu mën a am seen diggante, waaye xam naa ne nit ñi ñoo leen boole.
Dëgg la.
Billaahi wallahi taalaay problème mu Balla Gaye ak Sa Thiès xaw ma nu mën a am, waaye nit ñi moo leen boole.
Dëgg la.
Te man gis naa, dem naa ànd ak Balla Gaye, dem naa sa ànd ak Sa Thiès kër Balla Gaye, mais Sa Thiès ba ni ma toogee ci jotaay boobu Sa Thiès waxut ak Balla Gaye ndax dañoo am kersa bu dox seen diggante.
Ndeysaan.
Billaahi wallahi taala xaw ma kuy am, mais Sa Thiès ku jox cër Balla Gaye la, ku ko rus la.
Dëgg la.
Dajawaat nañu man ak moom, ñu dajawaat àndaat kër Balla Gaye, Sa Thiès waxtaan nañ ba ñu fay jóge di tooñante, mais ba tey Sa Thiès waxut ak Balla Gaye, da koo rus.
Ndeysaan.
Daa am cër boo xam te ni Sa Thiès daf ko jox Balla Gaye.
Ko jox Balla Gaye.
Xaw ma nag luy am mooy mbër. Mbër boo commencé nekk champion, façon doomu aadama bu nekk moom mooy fréquenté, façon doomu aadama bu nekk mooy ñëw ci yow. Boo nekkee benn nopp nag, lu la waay wax ci nit da nga koy gëm, te moytul ma kii ñëw di wax, kii ñëw di wax à chaque fois ab moo lay yóbbul.
Dëgg la. Moo la yóbbu.
Te nit ñi bàyyi ñu fenn, bàyyi ñu ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi, bàyyi ñu ndey ak bàyyi, bàyyi ñu ndey ak doom, bàyyi ñu leneen ak leneen.
Dëgg la de. Bàyyi ñu kenn. Dëgg la de. Dëgg la de.
Dañuy dugg ci biir privé nit yi ngir yàqal doomu aadama, chaque jour ñu rey gor suy dund.
Dëgg la.
Des fois nga gis nit koo xam te nit ak noppam mi ngi dox, fekk nit ñi rey nañ ko bu yàgg, dee na bu yàgg, ba dootul jarati dara ci gox bi mu dëkk, dootul jarati dara ci ay fameem.
Billaahi. Dëgg la.
Nañu soppante waat Abu, nañu bëggante.
Réew mi lu ñaaw xaju fi.
Déedéet.
Mënuñoo xastante, ñun ñëpp ñoo bokk même Sénégal, ñoo bokk benn xeet.
Dëgg la.
Te ñun ay musulman lañu.
Dëgg la.
Dañu rafetal suñu diggante.
Dëgg la.
Mais da ngay gis koo xam te ni Abu day bëgg am ci nit place ba tax muy yàq nit. Da ngay gis nit koo xam te ni day bëgg am ci place nit wala day bëgg nit ku ko respecté ba tax muy yàq nit ngir bëgg am nit. Te nit du demee noonu.
Dëgg.
Nit du yàq nit ngir bëgg am nit. Mais sénégalais yi noonu la ñuy def. Bu fekkee nit koo xam te ni star la, bu ñu bëggee am ci yow place, faw ñu yàq Abu ngir bëgg mën a am ci yow place.
Dëgg la de.
Ñëw di la nettali, ñëw di la féewale, xoolal diw ni mu la xoole, xoolal diw bët yi mu lay xool, xoolal diw ni mu la mel, xoolal diw bi mu la xoolee ni mu la def, xoolal nangam, te loolu baaxul.
Dëgg la.
Sa Thiès Balla Gaye magam la.
Dëgg la.
Abu, nit mën ngaa mag sa papa, nit mën ngaa mag sa yaay, nit mën ngaa mag sa tante, nit mën ngaa ñaaw lépp, mais sa mag kenn mënu koo mag.
Waaw. Dëgg la de. Dëgg la.
Sa Thiès ak li mu mën a def ci àddina na wëlbatikuwaat ñëw xam ne ba Balla Gaye mooy kilifaam.
Dëgg la.
Balla Gaye moo fi mooy représentant, mooy représenté Double Less tey fii.
Waaw. Dëgg la de.
Balla Gaye mooy papaay Sa Thiès.
Dëgg la.
Sa Thiès na ñëw sukk ci ay tànki magam, baalu ko ak. Te nag li mu doon Balla Gaye ko def de.
Dëgg la.
Na Sénégalais yi bàyyi xel loolu.
Dëgg la.
Sa Thiès tey bu demee ba Sénégalais di wax ci moom, Sa Thiès bu demee bay takk ngembu grâce à Balla Gaye la.
Dëgg la.
Donte doomi mbër la, deret ji nekk ci moom, mais Balla Gaye ko def li mu doon tey.
Dëgg la. Daa joué ci lu bari.
Bari na ci ay moroomam yoo xam te ni mook Sa Thiès sa débuté doon ñu dàq bëre Sa Thiès trop, te tur bi ba Sa Thiès am ci làmb ñooñu amuñu ko.
Dëgg la.
Lu ko may Balla Gaye 2 moo ko may grâce à Balla Gaye 2.
Dëgg la. Man maa rakki Balla Gaye rek.
Man maay rakki Balla Gaye.
Kuy sa baay Double Less.
Kuy sa baay Double Less defu fi li ci làmb lu fi nit defut, daanu fi jël lu fi nit daanu te kenn déggatu leen.
Triple S. Dëgg la. Dëgg la.
Tey bu demee ba Sénégalais di ko dégg ci mu bokkaat ci làmb di bëri ay ndaanaan yu bari grâce à Balla Gaye 2. Kon na fonkaat magam.
Dëgg la.
Dafa am loo xam te ni symbole la am moom.
Waaw.
Bu mu ko caaxaane, bu mu ko sàggane, bu mu moytu, bu mu ndox benn nit di dox diggante.
Dëgg la de.
Te ku lay tàggaleeg sa waay ma nga ak waayam de, ku lay tàggaleeg sa mag ma ngay ànd ak i mbokkam.
Mu ngay waayam kay. Ku ne ñaan nga Yàlla mag ju mel ne Balla Gaye nag.
Balla Gaye 2 ku ne mi ngi koy rêve, ndax bi muy ñëw ci kër ga fekku fa dara.
Billaay wala tous.
Abu bi muy ñëw ci kër ga fekku fa dara, dara fekku ko fa.
Dëgg la de.
Te moo fexey ba def fa dara. Nam fa defee dara nag mooy daa rayante, jaayante, fanaan ci ay xool fii la daan fanaan, ànd ak Baye Ma Ndiaye di liggéey mécanicien, xool kër gi fekk dara amu fa, muy rayante.
Billaay. Billaay wala.
Keroog bi muy bëreeg Mbay Diouf, keroog bi muy bëreeg Maam Góor Diouf, keroog bi muy bëreeg Coly Faye, keroog bi muy bëreeg Tyson Junior, xoolal daan Balla Gaye li mu xool keroog bi muy bët Modou Lo,
Maam Góor Diouf. Waaw. Waaw. Dëgg la.
bi muy bëreeg Samba Lawbe, bi muy bëreeg Bolon, mu daj ay coono, ray boppam, yéeg ci din yi, liggéey, daj ay coono yu métti.
Waaw.
Tey bànneex boobu nag la war a dund de, ndax daa sonnoon.
Dëgg la. Daa sonnoon de.
Waaw, daa sonnoon, bànneex boobu nag lay dund.
Waaw.
Lu mu am ci làmb moom Balla Gaye 2 mérito na ko.
Wala bu tëj si pajaas ba amee jógu ma la lam ma la lay jaar.
Voilà, dégg nga lu ma wax, lu mu am mérito na ko ci làmb moom Balla Gaye 2.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Kenn waru ko ŋàññi, kenn waru ko xas. Bi fi Yékini nekkee doon daan sàjj gi, daan ñëpp, toog 15 ans roi des arènes, nit mësu koo war.
Déedéet. Ñi daan sama nijaay la, sama jarbaat la.
Ñi naan sama nijaay la, ñii di xari, mu ne na leen ma ko jox ma daan ko, loxo dar gémmiñ ne Balla Gaye coow la bëgg rek, waaye mu daan Yékini, mu dëpp ko ba doon li mu doon tey.
Dëgg la de.
Na Sa Thiès tar bi yu magam.
Dëgg la.
Nit ñi nañu bàyyi vie privée yi ñuy dugg, nañu bàyyi ci famille jàmbur yi ñuy dugg, yàqkat yi sama classe gi fu nañu dugg fa, ku ñu dalal def ko émission, def ko débat.
Yàqkat yi, waxkat yi.
Abu, dama bëgg ngir yaay la sóori képp koo xam te ni yaa ngi liggéey ci micro ci diggante coowal Sa Thiès ak Balla Gaye, ni ci nit ñëpp gas ba mu xóot ñu suul ko.
Ah. Billaahi. Te dox
Am na loo xam coowal famille la, nga jaruñu ciy dugg. Koo ci dékk micro lu mu la diw wax, koo ci def nangam nangam, loolu du émission, loolu du débat, loolu du liggéey Abu.
am na ñoom loolu rek la ñuy yàkkamti.
Abu, loolu du coow, loolu du fee.
Ndax bu sëg laajal nit ñi ci làmb.
Nañ laaj nit ñi ci làmb, saison baa ngi ubbi, ku la wax xam ne Siteu ak Modou Lo ñu ngi war a jàkkaarloo samedi, nañ ci wax.
Mansour baa ngi tëgg lu toj dëkk bi. Combat royal. Ma
Nañ bàyyi ci détails yi jàmbur, diw nee na nangam, Sa Thiès ak Balla Gaye, loolu ñoom la.
Zarko Zarko gi waaye bëre Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, mais nañ ne ci coow loolu, nañu ne ci coow loolu.
Fal Pokola.
Làmb yi fi am bari na, mais
Assane, waaw, Fallou Ndiaye ñëwati fële. Diop de Mor Kankang.
Diop de Mor Kankang, loolu lu ko dàq ci àddina.
Assane Ndiaye ne fa le 10 maa ngi ñëw drapeau Aziz Ndiaye mbay guy gi.
Waaw, mbay guy gi, waaw, mbay guy gi Moussa Ndoye ak combat espoir yi ci nekk, te bàyyi détails yi jàmbur ak Balla Gaye ak nangam nangam, moo gën a sonn ci àddina nag moom Balla Gaye.
Nañ wax làmb waay. Dëgg la. Ak a sonn.
Te site internet yekk ko sonal ak sama classe gi, saa bu ñu xëyee ñu ngi ci moom. Mais nag noonu la mel.
Maa ngi yow kay.
Dama ne lu mu laal a gën lu mu laal mooy làmb, na ko àdduna bépp nungul xam ne Balla Gaye dëgg làmb.
Ah. Lu mu laal mu dem.
Waaw, lu mu laal a gën lu mu laal, na àdduna bépp xam ne Balla Gaye dëgg làmb.
Ku ko tudd sa mbir dem. Dëgg la, mais dafa am lu ma metti tuuti.
Icône la, waaw.
Ñu ba dañu yaay jël 5 tonnes muy wax lu ko neex si Géejawaay.
Li tax nag ma koy jël mooy Abu 5 tonnes ni ma defa tax ma def ko nu ne.
Disponible na, disponible boo xam te ni mosuma fayeeku ñaar dërëm yu mat. Bari na ci nit ñoo xam te ni ñaari yoon la ñuy feeñ ci internet.
Commencé laa fay.
Sénégalais yi commencé la ci saa boo ne ko kaay ma jël la, mu ne danga may fay.
Dëgg la.
Nit ñu bari dañ ñoo teg bët Abu te ñun xamuñu ko. Nit ñi jàpp nañ ne ñu ngi lekk ay millions ci internet.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barke borom Touba Mbacke.
Ak a bari.
Te naa leen wax leen tey 1000 vues la ñuy am 600 francs, amuñu dara ci internet.
Dëgg la.
650 francs.
Waaw.
1000 personnes ñuy seetaan ñu doog a am 650 francs. Ngay gis ñu yor site internet di lagar lagar lépp, amul kenn ku ci am xaalis.
Dëgg la walla.
Léegi da ngay jël nit ki ñaari yoon, ñetti yoon, ay famem ñëpp na ko ay am nga xaalis. Tey li leen nit ñi di jël ki ay millions lay liggéey ci yow.
Waaw.
Fekk amaana kooku amul dara ci yow.
Xam ñun partenaire yaa ñu may xaalis wala leneen suñu ci ñun commerçant yi def moo ñu may xaalis.
Dara. Dara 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 dara. 5 tonnes nag li tax ma koy jël saa su ne dafa disponible ci ñun, nekk ay waay.
Dëgg la.
Mosuñu ko bañ ko dalee jël ba léegi, mosuma koo taxaw ne ko dama lay jël mu ne ma temps nga may fay. Te bari na ci ñoo xam te ni saa boo leen jëlee mu ne la temps nga may fay.
Man Assane Ro daf maa fayeeku.
Vidéo 50 nangam nga may fay te yaa koy génne.
Assane Ro maa ko génne mais daf maa fayeeku.
Def ko star. Def ko star mu am ci ay link yoo xam te ni yow mi koy jël sax mënoo koo am. Nga def ko star yow de.
Dëgg la.
Pare wëlbati ko di ko jëlaat mu ne danga may fay. Bari na ci ay cas yu baree bare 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 ba ñu bari léegi dañ lay laaj ne la fay ma xaalis.
El Hadj Diouf ak ñëpp ay fayeeku. Ñëpp ay seen waaw.
Ay pa ñeneen nag ñu baree bare bari fii tey dañuy taxaw ne la fay ma ma doog a wax.
Dëgg la.
5 tonnes nag mësta laaj kenn dërëm.
Moo tax dina du musa fay.
Mësta laaj kenn dërëm. Te Balla Gaye mi ñuy wax ak Modou Lo mi ñuy wax ak Bombardier mi ñuy wax ak ñeneen mbër yu mag yi. Mbër yu mag yi ñuy wax. Tey boo leen bëggee jël interview mën ngaa dugg fu ne. Man liggéey naa ci làmb presque maa ngi ci liggéey 4 ans xaw ma 5 ans. Mosuma jël Balla Gaye interview. Barke borom Touba Mbacke. Mosuma jël Modou Lo interview te liggéey naa ci làmb 4 ans.
Dëgg la.
Mosuma jël Eumeu Sène ci làmb te liggéey naa 4 ans.
Dëgg la.
Mosuma jël Gris Bordeaux ci làmb te liggéey naa 4 ans.
Bari ñu ne bu
Mosuma jël Ama Baldé ci làmb te liggéey naa 4 ans. Mosuma jël Boy Niang ci làmb liggéey naa 4 ans.
ba ñaan bu ñu jël ñii di wax
Te buñ naan bu ñu jël ñi ñu wax ñii ñoo ñuy fay ñun.
ñoo tey jël leen.
Ñoo tay jël leen te ku ci sa xol di sa defal lu la neex nga ñëw ñu jël la.
Nga ñëw ñu jël la képp rek.
Mbër mu mag moo ci woo kaleeg moom interview dalay dawloo, mën nga koo topp ñaari weer wala ñetti weer yoo xam yaa ngi bëgg ak moom jël interview mu bañ.
Te man duma ci topp kenn nag.
Te man aw ma jot googu laa amut, du ma la woo naa la kaay ma jël la, du ma ko def.
Maxime Ton juboo nañu, sama xarit la.
Mbër yu mag yi yépp li ñu leen di jël mooy ñu am bis muy conférence de presse ñu taxaw ñu jël leen.
Ñu jël leen.
Ñu am sa làmb ñu jaay ci sonn ci yow yee 4 heures du matin dem say buntu kër ngeen ñuy tuuri ndox di ñu wisi xorom, di ñu tuuri saafara, ñu gëm loolu muñ ko.
Billaay wallaay.
Tey bu ñu demee bay sunu site yegg si fii tey Sénégal yépp duñu seetaan, ñu fekk mennum 5 tonnes moo xam te ne laaju ñu dara. Te saa bu ñu ko dugalee Sénégalais yi seetaan ñu, ñu ne ñu ah dañoo 5 tonnes waroo leen ko jël.
Dëgg la.
Bu ñu ko jël kan lañu jël?
Mooma jàpp.
Xanaa dañuy bàyyi nduur mbaa ñu jaaye ji caaf mbaa ñu jaaye ji beñe. Lii la ñu am te ci la ñuy tedd, te nit ñi nag dañoo jàpp ne lii dañ ciy lekk ay millions.
Dañ koy jël de.
Abu lii amuñu ci dara na Sénégalais yi xam loolu.
Tous
Dañuy nekk ay ndaw yoo xam te ni dañoo bañ a xëy di toog mbaa ñu xëy di ñaan liggéey jafe ci réew mi.
ak Sëñ Tuubaa billaay wallaay.
Te liggéey foo dem nit ñaa nga fa.
Ki wax billaay.
Lii nag la ñu mën a nekk loo xam te ni mën nañ ci suturlu, di ci am as wecce tas tuut di ci suturlu, mais amuñu ci dara.
Dëgg la.
Yoruñu oto yi daw, yoruñuy 4x4, yoruñuy taxi, jëndu ñuy kër, fanaan ci ay appartement.
Yu ñuy dara. Billaay wallaay. Dëgg la de. Waxatil de. Njaay waay Njaay wax nga waay.
Waaw. Non, dama bëgg nit ñi sénégalais yi bàyyi xel ci lii ñuy liggéey. Des fois nga dem nit ko koo xam te ni yaa ko gën fuuf, wallahi talaxi la ngay def sa poche bi defu ko ci, nga àgg mu lay toroxal mbaa mu lay xooli ba te billahi yaa ko gën.
Dëgg la. Billaay wallaay ak ca bari.
Des fois nga dem ci xew jàmbur ñaan ñi ñoo soof ak fu ne fu leen tollu ngeen jël ak ci nangam nangam liggéey la. Ni borom peel bi yeewoo gàddu peelam, mooloor bi yeeru ko jàpp mooloolam dem, mécanicien bi dem ca garage am ubbi.
Dëgg la.
Ñun lii la ñu am bu ñu xëyee gàddu suñuy caméra xool Abou CFA bu mën a wax. Ki ñuy jël nag ça dépend ci moom.
Ma jël.
Bu ma nee wax lu baax ñu wax ko, bu ma nee wax lu bon it ñu wax ko, jël ko.
Waaw. Mu wax ko loolu moom la.
Ñun nag ñooy concerné, ñooy xool suñu yëf nan lay doxee.
Dëgg
Te ku nekk nag Abu yaay xool sa marketing la ñuy def. Te naa la wax lenn, sénégalais Abu bëggut lu rafet.
la.
Barke borom Touba Mbacké.
Déedéet. Lu ñaaw rek.
Tegal Abou CFA mu teg fii 5 millions di ko maye, di ko baatare, di yëkkati ay néew di doole di leen dimbali, boo ko dugalee kenn du la seetaan.
Dëgg la de.
Nga jël 5 tonnes mu wax ay bal attaqué Balla Gaye mbaa mu sosal Sa Thiès mbaa mu def leneen ak leneen, Sénégal yëpp seetaan ay la mu wax.
Ah.
Commencé la mini parler ci TikTok bi.
Dëgg la.
Boo ko xoolee xool ko ci ñoom Mame Ndiaye Savon ak Mama ak Virgère, seen live la ñuy taal 4 heures nangam, Sénégal yëpp toog di leen seetaan.
Waaw. Mais c'est vrai seen ñooñu seen xuloo yi ñoom ñoo koy créé seen biir.
Seen xuloo ñoo koy créer ci même di waxante lu ñaaw, àdduna bépp taxaw jàkkaarloog ñoom di leen seetaan, di abonné, di zem.
Dëgg dëgg la.
Kon réew mi nañu wax lu bon la ñu bëgg.
Mais problème mu Modou Mbaye ak waa Lutte TV lan la?
Problème mu Modou Mbaye ak waa Lutte TV, man dinaa la wax leen Abu Modou Mbaye ku baax la, wax dëgg ci Yàlla Abu Modou Mbaye ku baax la.
Ndeysaan.
Tey ñun ñiy yor micro, képp koo xam te ni yaa ngi yor micro di wax, am nga ci loo royee Modou Mbaye, am nga ci loo joué ci Modou Mbaye, am nga ci loo xam te ni def nga ko, jàmbaar la.
Waaw man nag Makan Ndiaye teelaa wax lu ma musul wax nit ci àdduna ci làmb. Man à part ça yow man yow laay seetaan. Naar Fall, Modou Anta, Modou Mbaye. À part ça yéen ñeent ñii. Non seetaan ma kenn ci làmb moom wax dëgg loolu moom yow yaa ma gondi ci làmb. Naar Fall gondi na ma dama koy seetaan. Modou Mbaye dama koy seetaan.
Ak la tudd léegi léegi Modou Anta.
Dinaa la wax leen, Modou Mbaye tey képp kuy yor micro dangaa war di jox Modou Mbaye àllarba.
Dëgg Yàlla ñe ma ko gis làmb.
Bari na ci ñu nekk ci làmb ñëpp, ñun bi ñuy toog suñu kër yi Modou Mbaye def ba mbër gàlle di ko def seen TV di doog a dugg ci làmb.
Dëgg la,
Nga xam ne daan na dugg ci làmb di liggéey 2S di reporter Bantamba te doo du kanamam du feeñ.
dëgg la,
Keroog bi mu demee seen TV di fa liggéey mbër gàlle, di jël ay mbër di dem fekk leen ba seen biir kër di def mbër gàlle, looloo ko may li mu am tey moom Modou Mbaye.
dëgg la, dëgg la. Cey sek Yàlla taal na ko. Journaliste yaa ngay ñëw rek.
Looloo ko may li mu am tey moom Modou Mbaye.
Dëgg la.
Comme ñun ñëpp képp kuy reporter am nga loo koy royee. Des fois nag bi mu koy wax boo xoolee Modou Mbaye dëgg xam ne kii day kaf, moom farceur la, noonu la mel, dafa mën tooñ, day mbalak, billaahi day kaf, la muy wax ci ay Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen dugg ko, day kaf, day fo.
Non si de farce la, waaw, dafa mën tooñ. Kafkat la, billaay kafkat la. Noonu la ñëwee di ko man noonu laa mel, man damay kaf ba nit ko dëgg fokk dëgg.
Mais Sénégalais gis nga yàkkamti nañu nga wax benn bal ñu dagg ko. Gis nga ñoo bëggut lu ñaaw, ñoo bëggut lu rafet, lu ñaaw la ñu bëgg.
Dëgg la.
Abu tey su ma waxoon benn heure tey dinañ ko dagg, defar ko, TikTok ko ne ay la mu wax, ay la mu wax.
TikTok.
Sénégalais bëgg lu ñaaw abu, Sénégalais moo bëgg lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la de.
Mais Modou Mbaye waxul lu ñaaw. Ay Lutte TV ak Lamine ak ñoom ñëpp c'est la même famille.
Ndeysaan,
Lambo bari na détail mais amul problème, bari na ay coow yëpp mais amul problème.
amul problème.
Te ñun ñoo ci nekk nag, ñoo ko war a ñoñal, ñoo ko war a neexal.
Jërëjëf Makan Ndiaye.
Waaye nag damay nuyu ñenn ñoo xam te ni abu wala ñuy tëj, man ci lay jaare defaale lépp.
Waaw,
Maa ngi nuyu Serigne Samba Ndour ca Touba, nga xam ne kooku sama waay la, daf lay ñaanal ba pare di la ñaagal, di nit ku baax.
ndeysaan, nit ku baax sëñ Samba Ndour, nit ku baax.
Di nuyu Serigne Cissé borom taw féex, kooku sama nit la, moom sëñ Jili, kooku sama waay la.
Ah, muy moom sëñ Jiili. Ndeysaan,
Di nuyu sama papa ji nekk ci Italie, ñu koy wax maam Góor Ndiaye, kooku sama papa la, mook sama papa bokk ndey ak baay, di jàmbaar ci sunu famille bu baax a baax a baax a baax.
maam Gorgui Ndiaye. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Laay Lawbe moo fi jaar ci wat abu, moo dàq wat ci àddina nag.
Waaw, ah, laay loobe. Waaw, laay nit ku baax la.
Abu gisoo tay ni ma jantale, moo tax ñaawuma de.
Déedéet, ñaaw moom. Ah, laay loobe kenn du moom.
Abu ma ne ñaawuma de, damaa jantal de. Te laay loo ñaaw ñaaw bu la jàppee nga rafet, loolu moo xam naa ko ci.
Billaay wallaay. Dëgg la.
Kon maa ci Laay Lawbe, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.